Ñu jéem feneen. Ama Baldé ñibbisi na keroog aéroport. Ba ñibbisee, taxawaay ba ko ñëpp gisee, état de forme bi baax na. Noo ko jàngatee?
Non, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Nit ki mu la Yàlla dogalee, ñëpp yéene na nga am combat. Moom muy entraîné pour combat. Di bëreek ay moromam, di bëreek ay magam. Combat bu ñëw la sama benn xarit doon wax rek, mag ci bergaan xale du am na foo xam ne bi dootu préparé, da ngay pare. Ak lu mën a xew, même ba muy dem noona, boo ko noonu suba suba ngay bëre si, ndax toog na lu yàgg di xaar ñu régulariser combat bi pour mu bëre ko. Xëy na loolu amul, toog nañu yàgg, xëy na feebar am na, dem na entraîné ji, dellusiwaat ba ama muy dellusiwaat, ñu tëj yoon weeg dem ak ñëwaat ba Yàlla dogal mu dem entraîné ba ñu ubbi yoon wi, ñu woote comme quoi que dañu war régulariser combat bi. Régulariser ñu combat bi, ñibbisi na. Mu ngi ci ak huitième xale la. Ñoom loolu mooy seen liggéey. Seen liggéey yëpp mooy entraînement la war a doon, préparer li ñu war def, ñu def ko, ànd ak si ay bokkam guddeeg bëccëg ak ay xaritam, am ni jàmmam. Waa Pikine wóolu ko, jiital ko pour mu war a bëri léegi li nga xam ne li mooy trophée bi nga xam ne mën wax trois roi des arènes. Di ñaan nag sunu borom tabaar dañ ko Pikine waaye yëpp di ñaane ak ay supporters mi à travers du Sénégal, Yàlla may ko ci ndam rek mu am bëri ji ci Yàlla dogal may mu am ndam lu yaatu lu neex loo xam ne daal ba bëgg nañu ko daal ci kàttan.
Mu ngi xëccoo ji lu métti muy couronne roi des arènes. Forme Ama Baldé ba nga nekk ba nga ko gisee, yow noo ko jàngatee? Mu ngi si état, doy na la lu mu liggéey wala?
Waaw, non, loolu moom yow gis ngeen ko, mais gis ngeen ko moom en personne. Loola ko taxoon a jóg, loolu rek ko taxoon a jóg. Donc ci wàll bi nga xam ne moom lañ def daal, ñun nag jàpp nañ ne xëy na moom la war a préparer. Moom boo ko gisee, man muy yow nga xam ne doo jóge ci làmb, war ngaa xam ne mbër mu pare ak mbër mu parewul. Te jàpp nañ ne ci kàttanu Yàlla daal, ni ma ko gisee nii, ah, Yàlla mën naa dogal ci kàttanu Yàlla. Boo ko woon léegi-léegi nag làmb ji kañ la, suba suba la, mu am problème boobu day.
Moom Ama Baldé.
Loolu leer na, waaw.
Ngeen war a jëm signature contrat le 25 décembre bii ñu jéem nii. Signature ba, ndax mën nañ see séntu Ama Baldé ñëw teew si wala?
Waaw, ba signé nañu abonnement yi ba ñoom ñaari mbër yi. Man signé naa ci côté Ama Baldé en tant que manager. Signé à Cissé, signé na ci à part comme ménager Modou Lo ci kàttanu Yàlla. Mais incha Allahu signature bi dana am, waaye nag du am du lu ñuy du ñu wax du am ñoom ñaar daal.
Duñu wax ñoom ñaar na ñëw, mais
te wu rek dañuy présenté, waaye kenn du wax.
Déedéet. Dañuy ñëw rek taxaw bañ gis ne ñëw ne rek ñu demaat.
Ñu delluwaat, waaw. Loolu daal lañ.
Loolu ci contrat bi la bokk.
Waaw, contrat bi la bokk, parce que moom dana buy dem day ànd ak minimum kenn nit, xëy na ak ménagère am. Mais daal ci contrat bi la bokk. Loolu tax ñu signé abonnement yi. Promoteur bi bëgg na ko. Waxtaan na ci waa CNG si ne leen dañoo bëgg ñaari mbër yi présenté wu, ndax journée la boo xam ne bii journée bu rëy la boo xam ne bii li Nicolas Enko moo ko moom. Xëy na moom doon tëgg combat bi ci, ndax ci la réglé woon combat am le 25 décembre. Bon, dugalaat nañ ci beneen combat boo xam ne bii xëy na moom ak kii am nañu ay partenaires, comme quoi que moom mën na ñëw ci journée am def si jàkkaarloo, ndax journée la boo xam ne Luc Nicolaï ko moom. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, ñaari mbër yi présenté wu, Sénégal yi gis leen, namm nañ leen, ñu présenté toog. Man sax loolu xëy na dañu ko kii, waaye ñoom ñaar ñi waroon nañu mën a bàkku waxtaan ku ne dem, ndax ñoom ñaar nit ak magam la rek quoi, ñoolu la loolu.
Dañoo mën a sóob Ama xaw si kawam.
Loolu la, loolu dara, loolu dara. Ñaari xale yi, parce que mën naa la ñoo bokk même ki par ga ñu màggee ñoom ñaar, parce que écurie Rock Énergie boobu nga gis noonu ci suñu écurie bi la génnee doog a dem. Ñun amuñoo ak ñoom xarma Yàlla wala dara. Ñoom xale yi itam yaakaar ne am nañu xarma Yàlla, parce que la preuve mooy xale yi fa nekkoon yëpp ànd ak moom dem, di ci ëpp man mii maa leen doon yóbbu làmb. Maa leen yóbbu làmb, maa tax sama oto ku ci am combat, muy sos, muy Moussa Dioum, muy Nekka, muy Dolfu, muy ku mu mën a doon ci xale yooyu ba ci Xaadim Gajaga, ñooñu samay fils lañu, ñoom xam nañu bu baax a baax.
Fu nga tegoon sa loxo yaa ngi fa ba tey ba arbitre soufflé wala Ama Baldé moo mën 10 Modou Lo ak juróom, wala gëm-gëm gu nga amoon ne Ama day daan Modou Lo, ba tey yaa ngi fa wala xam nga si am sikki sàkk?
Déedéet, man awma ci benn sikki sàkk.
Ne Ama moo mën Modou.
Non, am ci kàttanu Yàlla nañ bëri si rek. Ci kàttanu Yàlla ñoom ñaar ñëpp. Ñaan sunu borom tabarakalla may ma ci ndam, waaye du ma amuma arrière pensée comme quoi que ne nangam ak nangam lii wala leneen. Du ma ne du ñu bëri si. Du ma ne dinañu bëri si. Parce que signature contrat buy am kii naa day ba ci yii di ñëw nii ak yi jàll ñii naa dana am ak dam yooyu moom loolu moom lay ko sax. Mais man jàpp naa daal promoteur man fu ñu soxlaa signature contrat ne ñëw leen ci kàttanu Yàlla mu tegu ci yoon fi mu war a jaar, ñun dinañ ñëw. Bu ci jouru làmb jaay itam ci kàttanu Yàlla nañ takk ñëw bëri si ak moom. Bu ñëwee baax na, bu ñëw baax na. Waaye daal jàpp naa ci kàttanu Yàlla li nga xam ne moom laa jàpp sama xol ne moom laa ñaan, damay ñaan sunu borom tabaraka ba ci bés ba Yàlla ma ñuy ndam lu leer nañ ci kàttanu Yàlla.
Loolu daal.
Ama Baldé jëm combat royal. Père, combat bu am solo ngeen jëm de, roi des arènes ngeen xëccoo ji. Ama Baldé mosu koo xëccoo, Modou Lo xëccoo na ko jot ko, te Modou Lo ba mu ko jotee léegi bëree gu si, est-ce que dina ko bàyyi genn gone mu koy yóbbu?
Waaw, mun na bëri xëy na ak ayam rek, ayam xëy na mënu ci bëri ndax mu jëlee ba léegi coronavirus daa dugg ci dëkk bi, xëy na mënu ko woon a bëre, mënu koo bëri. Xëy na loolu la tombeel moom, loolooy sansam jël roi des arènes, coronavirus dugg, kenn bëriwul, amul activité. Ñu daje ñu mbër yëpp daanaka mën naa ne kenn bëriwul. Kon moom bëriwul, mën doon na bëre. Làmb ji puus nañu ko fi, puusaat ko, puusaat ko. Vraiment Sénégal gépp foo dem dañuy wax ne làmb yooyu daa war a mën a amaat, daa war a mën a am. Ba CNG bëgg nañu ko, promoteur bi bëgg nañu ko, jàpp naa ne ñaari mbër yi bëgg nañu ko. Kon li wër te wër mooy dara doxul seen diggante bi. Fii rek le 13 mars yàggatul, ci 3 mois ou 4 mois bu bari ba bari. Donc jàpp nañ ne incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ci kàttanu Yàlla mën nañ ne incha Allah le 13 mars dinañ jàkkaarloo ñoom ñaar.
Mars ngeen di bëri fii ak le 13 mars, contrat bi ñaata signature ngeen si xaatim?
Waaw, loolu nag day kii parce que mënu signature yu bëree bëri yooyu. Jàpp naa ne sax seen réew duñu ko nangu parce que ñaari mbër yi ni ñu toll la quoi. Parce que combat boo xam ne dañuy jàpp naa sax xëy na am na ci xëy stade yi. Ba ci suñu stade bi nga xam ne dañu ko tabax uniquement pour làmb, mu ëpp Demba Diop fuuf. Xëy na espace bi ci suuf moo xaw a xat rek, waaye ni ñu ko organisé démb bala la barki démb ci combat ñoom Tapha Tine ak Boy Niang noonu, bu ñu ko organisé itam dañuy mën a bëri rek, ndax gis nga ne ñoom ñaari mbër yi bëri nañu ba mu neex. Neuf combat jàll na, lépp neex. Benn combat bi jàll ñu bëree presque quelques minutes, blessure am na, avertissement am na, mat na li nga xam ne lii moom lañ ne ku ko am ci avertissement dañ lay éliminer par décision arbitre. Am na, éliminé nañu ko, ñëpp ñibbi nañu, jàmm rek di am. Tojuñu fa sees, defuñu fa dara. Ah, gisuma ko boog man en personne. Waaye gis naa ne li combat yi fi jàll nga xam ne am na ay histoire wala damm wala kile, yaakaar naa ne ci biir làmb ji gis man daal fa laa toog ba nit ñi wàññeeku, waaye gisoo ma fa lu mel noonu. Waaw ñu.
Kontaan naa si yow. Kàddu yu mujj lan ngay tàggatoo?
Kàddu yu mujj mooy di woowaa Pikine rek ci jàkkaarloo bi ñu war a def. Ñëpp seet saatan seet supporter si. Violence bi gars yi di wax nii yëpp, gis ngeen ne ñun waa Pikine amuñu problème yooyu. Amuñu benn violence ak kenn, ñun amuñu benn violence, duñu yow la kenn. Képp koo xam ne kii xëy na da ngay jóge à côté itam, gis ne loolu xëy na loolu moo la arrangé, ñaan nañ leen, jéggal nañ la rek nga toog ba làmb ji jàll. Bu dee Ama Baldé sa mbër la, jàppal ne Ama moom bëggul dara lu ca kàttanu Yàlla ñëw supporter, tàcc ko mu ñëw bëre daan ñibbi. Loolu daal la ñu bëgg ñëwoon ci waa Pikine yëpp, di ci waa Sénégal gépp, di ñaanal ñëpp jàmm kàttanu Yàlla.
Am na solo loolu mu leeral si mbërëm Ama Baldé ak tamit kàddu yum sànne si Pikine. Combat Boy Niang bi jàll, nee na papam xaritam la. Amaana nu waxee xolam moo tàng rek wala fu mu ko fekk la, mais Boy Niang yàgg naa bégal waaye Pikine yàgg naa bégal ay parents. Kon di sàkkuwaat jàmm rek, ñun ñëpp ñoo far, làmb la, ndam li génnul Sénégal. Tapha Tine Sénégal la dëkk, Boy Niang Sénégal la dëkk. Am na ndam si compétition arbitre, ndam la comme yeneen ndami, mais bu mu waral ñuy jóg di wax leneen ak leneen. Pikine gi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bu kenn xewlee ñëpp koy jàppale. Di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccaay ba beneen yoon incha Allah rabbi.